Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mais Sakho boy.
Aja daam borom dëkk. Aja.
Mais mbër da nga mën a sañse nag.
Mooy loolu. Aja.
Mbër da nga mën a sañse nag.
Waaw, mais daa ko ñun Pikine
daa wane Mais mbër li Pikine miin na lii quoi.
Waaw.
Ama li mu def ak ni ngeen ko defal. Miin ngeen ko. Mais keroog gis nañu Eumeu Sène ñëw na, peut-être que nekkaloo fi woon. Boy Niang woote na. Mais bi nga toogee sa xol sot na sox, keroog lan nga yëg?
Waaw, mais non, loolu xam nga juste loolu moom kii la woon rek, nuñ koy waxee sax. Triplex la woon. Comprendre nga? Loolu du sax, loolu sax du amul importance man pour man. Xam nga lan la woon, ñaari mbër yi lañ soxla woon pour ñoom ñu wax jaay seen bis, parce que seen signature bee paase li si xewoon lañ doon bañ mu xewaat. Loolu la woon donc, te ñi fa ñëw war nañ fa ñëw, parce que Ama ay kilifaam ñoo ñëw taxaw ko, Franc ay kilifaam ñoo ñëw taxaw ko, parce que nit bu nekkee ci bisam tey ay mbokkam ñi ko gën a jege ñooy ay mbokkam. Comprendre nga? Ama bis bii mu am nii moom la am. Wallahi azim, billahi wallahi taala, moo mënoon dagg sama yàpp yaram man, kole ko ci Ama, renforcer ko force pour mu gagner bis bii, dama koy def. Mais ñaanal ko lañ mën, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam ci barke yonent.
Mu nekk sa seex, ngeen defandoo lépp, ànd si lépp. Tey mu jëm ci xare ak Franc. Gis nañu ko léegi Ama mooy waxaat ba waatalaat boppam ne billaay moo doole Franc.
Waa léegi ki la jaral nga war a dagg sa yàpp yaram kole ko ci yaramam, kooku dépassé na sax ay seex ak ay xarit. Kooku sama deret la, te maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Ki muy bëreel nag jàmbaar la, champion la, waaye ñun Ama lañ xam jàmbaaram, Ama lañ wóolu, moom la ñuy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Lii du dara, bis la rek, ñoom ñaar ay adversaire lañ pour le 16 rek, après bu jeexee jeex na. Lamb la rek, mënul weesu lamb. Kii miin na bis bu ne, ndax ku bëreeg Tapha Tine ki gën a dangereux ci lamb, am ci kawam ndam, bëreeg Malick Niang rek doy na. Amatul leneen luñ ciy expliqué. Maa ngi dégg gars yi naan ay jamono bi muy daan Tapha Tine ak est-ce que ba léegi benn la. Ama Baldé ci digg ndëndam la toll nii, ci digg dooleem. Jamono jooju muy bëreeg ñooñu boobu xale la war a confirmer. Moom mook ñoom Franc ay morom lañ, amul ku ci mag moromam. Man Franc maguma ko, te maag Ama Baldé ñoom maase. Kon na gars yi génnee ay kii ndax jamono ji ak jamono ji benn la. Ama tey la toll ci digg ndëndam, daa amoon ay blessure rek, te blessure ak sportif moo ànd. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy, barki maam Serap Fall.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ziar nañ la, dégg nañ sa way ci biir Pikine. Mbër jour loo wax mu ne la Ablaye Timbo li nga liggéey ci réew mi ba waa Pikine di ko waxtaane. Tey Ama Baldé war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Franc, nga defati sa mënin ñëw téye drapeau bi ànd ak say géwël ñii suñu papa yu baax yi, ñu ngi lay nuyu.
Pikine Pikine rek, Pikine la ñu wax du début à la fin. Ama fierté la au niveau du département, kon ñëpp ci war a taxaw jàppale ko, incha allah ñu dem jëli ndam bi ñu dimanche prochain.
Mais monsieur le maire, Ama bi mu ñëwee léegi am na promesse bu mu la defal, lan la?
Waaw, non, Ama xamante wuñu parce que dama nekk maire, sama frère la balaa man may nekk maire. Kon maire bi daf ñu dab rek, donc relation yi am c'était bien avant. Kon boog tey jii nii bu fippoo ñëw seet si ma, jox ma loxo, ça signifie beaucoup de choses.
Dëgg la.
Et loolu vraiment lu rëy la si ñun. Waaw, mais ndam rek lañ koy ñaanal te nekk ci ginnaawam aussi, te incha allah dem day dem jëli ndam soobee Yàlla.
Forme Ama bi nga gis nii, nga gis forme bu mel nii.
Ça va bien.
Bu ñu toogee rek kenn du avancé.
Damaa yor bat wóor nga de.
Amin, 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 amin. Amin, amin. Ama, ama, ama. Wuy ma, wuy leen ma.
Concentré.